Bu Ndangaan Sokone fekki fa Aminata Goudiaby. Maa ngi lay nuyu. Aminata Goudiaby nekk fële ca Ndangaan Sokone, Aminata. Waaw, Aminata Goudiaby, am ñoo xam ne dañoo jëloon gaal yi looco doon mbëkk, ñu dogale leen, luñ fa mën a jàpp?
Fi mu ne, li ñu ci mën a jàpp mooy ñoom ñëpp daanaka ñi ngi egg suuf, gendarmerie wër leen di leen recensé ndànk-ndànk. Ci xayma nag nee ñu toll nañ ci 266 candidats à l'immigration clandestine. Mu bëri ay jigéen lool ak ay xale yoo xam ni seeni at toll na ci 9 jàpp 3 at. Ñoom nag ay victimes lañu ci li nga xam ne noonu lañ ko woowee xaalis. Daañu leen yóbbu Espagne, yóbbu fii fi nga xam ne moom moo di Bagourmé, benn île boo xam ne kenn dëkku fa, fekkee ci commune bu Diossong, bàyyi leen fa. Am na ci ñoo xam ne nag nee ñu 3 semaine ñi ngi fa, am na ñoo xam ne daan weer nga xam ne nag ñoom lañ te organisé woon voyage bu nee ñu 2 fan yu daañu fa jaar doon leen indil ay biscuits yoo xam ne mën nañ ko lekk. Ci gis-gis fi mu ne nag, Serigne Saliou, am na ci ñoo xam ne dañu feebar ndax ñi ngi wokkatu, am xale yoo xam ne daanaka mën nañu wax ni fi mu ne nii seen fit dafa dem, ndaxte lu tolloog 3 semaines ñu nekk ko ci tefes gi ci boori mangrove bi, taw bi taw fan yi yëpp ci seen kaw la taw. Ne ñu yooyee ngelaw lu métti lañ doon lu toll ko 21 fan. Ci ñoom nag, bu weesoo ay Sénégalais, am na ay Burkinabé, ay Gambien, ay Malien ak itam ay Guinéen. Am na ci ñoo xam ne sax ne ñu 1 million de francs CFA lañu génne fekk ko ñi nga xam ni ñoom ñoo leen def lii. Gendarmerie nag fi ne nii ñoom ñi ngi fii, sapeur pompier ñi ngi fii, Croix Rouge également ñi ngi fi, ak itam agent de santé yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci district sanitaire bu Sokone. Maire bu Diossong itam ak itam adjoint bu sous-préfet bu Djilor, ñoom itam ñi ngi fii ngir jéem leen a jàppale. Fi mu ne nag ñi ngi ci kenn Malick fii itam Diossong ci
Jërëjëf.
Foofu la leen di fi mu ne nii gendarmerie fas leen recensé pour yóbbu leen laataa ñuy ubbi enquête bi jëm ci loolu. Fi mu ne nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee passeur, mooy ñu jëloon seen xaalis, dañoo réer, kenn gisu leen.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Aminata Goudiaby doon jokkoo ak ñun foofee ca quai de pêche bu Ndankaan Sokone, di jéglu kon ci lënt-lënt yi am ci déggin geek ni mu naqaree ne jafe-jafe réseau ak ngelaw la am foofee ca peggi géej ga. Waaye xibaar bi moo di 250, loo xam sax ëpp na lim boobee ci ay candidat yu jëloon gaali loo ca doon utali foofee. Am na ay doomi réewum Sénégal, ay Gambien ba ci Guinéen, ñu ràññeeku ca jigéen yu bare bari ba ci ay tuut tànk yu amagul 10 at. Des na ci gën a dellu si sunu yeneen jotaayu xibaar ak Aminata Goudiaby ma ñu koy toppal. Ngeen di wëy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ministre bi ñu dénk wàllu dem beek dikk bi di Alaaji Malick Ndiaye nee na am na ay vidéo yoo xam ni nguur gi ñi ngi koy nas, su ko defee foo mën di nekk ci kaw tali bi dinañ janloo ak yow. Yëkkati kàddu yu ni mel nag gannaaw ilimaani jawriñ Ousmane Sonko wax nag ne kaw tali bi ak nag accident yi bokk na ci li ko gën a yokku. Takk der yi nga xam si daanaka seen liggéey da cee am ak ger ak koppar yu ñu leen di jox ba tax ñuy bàyyi ay oto yoo xam ni waruñu leen a bàyyi ñu jàll. Alaaji Malick Ndiaye yëkkati lay kàddu ca màggalu ko Mbàkke Baari, ñu teewlu kook Baye Assane Diaw.
Effectivement, Sénégal bokk na ci li nga xam ne da koo jatank mooy wàllum ger, te da koo tàmbalee ca fa mu nekkoon ne man ba ma fa nekkee ci boppam dama ko doon wax ci ko xeex, demaat Assemblée nationale waxaat ko fa ne la am ca Assemblée nationale, waaye di ko wax fépp nag ci Sénégal foo xamante ni jàpp na ne corruption moo teree dem suñu dëkk, mooy ci marché public yi, mooy ci liggéey bi, ndax bëri na ay entreprise yu ñu jox ay marché, ñu ñëw di commencé liggéey, liggéey ba du yegg wala duñ ko liggéey na mu ware, ndax xëy na lañ ca waroon a dépenser pour mu jaar yoon daa am ñuñ ca ger pour jot marché ba. Donc yu ni mel nag su amee, ñu mën koo tamit firndeel ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum transport, commencé ko ca titre yi ba ci contrôle routier bi. Day jaadu état taxaw ne dina ci jël ay matuwaay, ndax ger ci réew yëpp la am. La am solo mooy yeneen réew yi naka la seen état taxawee ba xeex ger, ba teg ay système yoo xam ne boo bëggoon a ger sax doo mën a ger. Moo tax ñu am projet bu mag boo xam ne vidéo verbalisation la, maanaam di saytu yoon yi ci ay xarala yu yees. Te am na réew yu ko def nag am ci ndam. Côte d'Ivoire bu jege gii def na ko. Kon ñun am nañu lépp loo xam ne mooy ressource yi war a mën a tax ñu am vidéo verbalisation intégrale ci réew mi, nga xam ne ku defati naka sudul noonu ci yoon wi dina am loo ci gis. Te lii ma leen koy firndeel dina tàmbali ci màggal gi, ngeen ci dégg lu bëree bëri, ndax am nay caméra yu ñu teg ci yoon bi, te incha Allahu rabbi ku ci def naka sudul noonu lañ la war a teg dinañ la ko teg.
Kàddu El Malick Ndiaye, ministre bi ñu dénk dem beek dikk bi. Loolu nag ñu daal.
Di koy nara dolli ci vidéo yi nga xam si def nañ ko ci kaw tali bi, nekk xibaar yoo xam ni kon moom ci boppam moo ko daal di leeral. Ñu wax ci leneen ak nag nomination yu mujj yi tukkee ci Conseil supérieur de la magistrature bi. Birahim Seck bu Forum Civil nag moom li mu jàpp moo di ne mile mbir am teguñu ko kon ci benn critère bu objectif. Loolu nag mu daal di jàpp ni daanaka li mu ci gis moo di ne wuutewul ak nguur yi nga xam si jóge nañ fi ak ni ñu doon tabbe ñi leen di magistrat yi. Bataaxal bi kon mu daal di koy bind jaarale ko ci compte X am yooyu les magistrature. Kon Conseil supérieur magistrature boobee li ñu ci nemmeeku moo di ne bëri na ñoo xam ni dañ leen a buub yóbbu Tambacounda, tax nag ñu bari gis ni ay sanction la. Waa Tambacounda nag loolee moo leen metti ba tax kon démb ñu yëglu, tey ji itam askan wi ñu jox leen ca kàddu. Suñu ndaw la fa fare, waaye daanaka lu ni mel la ñu wax. Ñu teewlu leen ak Papa Ousseynou Diallo.
Tamba nekkatul prison, Tamba nekkatul enfer. Tamba dëkk la comme dëkk yëpp. Ay citoyen honnête ak ay jigéen honnête ñoo fi dëkk Tamba. Lu tax ñu yaakaar ne fonctionnaire bu nga xam ne rek def nga si liggéey, ñoom ñu yaakaar ne du nga liggéey lu noonu rek, ñu jël affecté la Tamba, mel ni Tamba mooy seen cimetière. Loolu moom dañ koy naqarlu, dañ koy naqarlu. Képp ku koy xalaatee noonu, maanaam dese nga ci sa xalaat. Lépp ku nga xam ne da nga am problème ñu bëgg laa indi Tamba, loolu duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëllëg. Dañ koy ñaawlu fu ñaawlu yem.
État am na prérogative yooyu noonu, mu am sañ-sañ jël fonctionnaire affecté ko foo xam ne gis na ni fii peut-être am na manque wala soxla nañ ko fa. Maintenant Tambacounda, depuis indépendance yi ba léegi dañoo gis ni fonctionnaire bu ñu bëgg sanctionné fii lañ koy affecté. Même prison, détenu am na yenn détenu yoo xam ne suñ leen bëggee kii, Tamba lañ leen di andi wala région Sénégal oriental. Mën nañ considérer lii nii comme sanction parce que Tambacounda jàpp nañ ni sori na, tàng na te amul poids boobu noonu nga xam ne yeneen régions yi am nañ ko.
Di rafetlu ak décision Conseil supérieur de la magistrature yoo xam ne jël nañu ay juge, ay magistrats yoo xam ne ay haute hiérarchie la ñu am, expérience, am compétence, indi leen Tamba. Tamba, c'est la porte d'entrée de l'Afrique. Tamba te hub économique la, c'est-à-dire que de Tamba lu du ndaw, cinquième région Sénégal. Bu ñu indee ñi mel nii, c'est-à-dire que ñun en tout cas bu fekkee nit ñi jàpp nañ ni sanction la, man dama jàpp Tamba moom moo ci gagné quoi. Li ñuy manqué rek moom mooy peut-être la mer, mais ñun on a le soleil.
Enseignant vacataires yi nekk ci daara yu kaw yi nekk ci réew mi, mer ba futtu la ñu def. Li ñu bëgg nag moo di ñu daal leen di dugal ci fonction publique bi. Matar Diop moom moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko ki Idrissa El Walid Sow.
Waaw, jàngalekat yi nga xam ne dañ leen di tuddee ay enseignants vacataires nekk ci daara yi kawe yi, nga xam ne 100 jàngalekat ci daara yi kawe yi yoo jël rek, 70 yi ay enseignants vacataires lañ. Nga xam ne lépp li nga xam ne enseignant permanent yi ñu recruter ñu am salaire dañ koy def, ñoom dañ koy def. Te vacation bi ñu leen maintenir, nga xam ne du lenn lu dul injustice sociale boo xam ne yàgg na fi lu mat 40 at mi ngi ci université yi, di tax université recruter tul ay enseignants, te ñoom seen lim nekk lim bu takkoo takku, ñu war leen recruter, ñoo am lijaasa yu ñu war a am, di jox lépp université, di jàngale, di joxe ay cours magistraux, di joxe ay travaux pratiques, di joxe ay travaux dirigés, di encadrer étudiants yi ci laboratoire yi, di def également ay activités scientifiques, di permettre université muy avancer ci wàllu réputation ak notoriété scientifique. Te yii yëpp ñuy def ci di ko defal université, di ko defal seen réew, fayuñ leen ci normalement li, ils sont sous-payés. War leen a recruter ñu am salaire yi nga xam ne moom la jàngalekat yi di am. Waaye boobu ba léegi gis nañ ne vacation bi tax na recruter wuñ ci université yi. Suñu autorités yu bees yi nga xam ne gis nañ ne dañu ne am nañ volonté pour corriger lépp loo xam ne injustice sociale la, ñu ngi leen di woo à ce que li nga xam ne lañ tënkoon ca Saly, ca séminaire ba, muy 1500 postes yu ñu war a recruter dès l'année 2024 2025, ñu commencé ko travailler ci mu leer nañ ñi, taxawal budget bi nga xam ne dès la rentrée 2024 2025 loolu dina mën a nekk lu yemb. Ñu taxawal benn plan de recrutement boo xam ne day jël chaque année 500 enseignants pour permettre li nga xam ne mooy augmentation étudiants yi ak exigence réforme LMD yi ak li nga xam ne moom la jàngale bi laaj pour mu am qualité, ñu mën ko en tout cas résorber. Vacataires yi nga xam ne dañoo continuer di jàngale te recruter gul leen, ñu utal leen statut bu leen di sécuriser te dootoo nekkati ci daw kenn di topp ay PM ay miettes yoo xam ne kenn xamul lan la.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu utali Kaffrine, wax ci mbay mi ak séddale lépp jiw bi ak engrais bi. Daanaka nag lépp jaar na ci yoon bu ñu sukkandikoo ci baykat yeeg opérateur ya fa fare. Daal nañuy nax ne mbir mi gën nañ mu bëgg nañ mu gën a am kon ab organisation. Nday Awa Bey.
Ren moom sant nañ Yàlla bu baax.
Lépp jaar na yoon.
Yile baykat nag ak opérateur économique yi nga xamante ni ñoo fare fii ci région bu Kaffrine di rafetlu bu baax li nga xamante ni ren gi noonu lañ daal di cëddale lii di jiw bi. Bala Traoré bokk ci ñu ñu dénk kàddu bis bi.
Baykat yi kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax, jot nañu ci engrais. Te li may gën a neex ci ñoom, bu ñu lay jox engrais dañ ci boole suivi. Nit ñi dañ daan jël di ko jaayaat.
Buñ sukkandikoo ci ñoom ñële ba léegi si nii nag, saako engrais bi nga xamante ni sax dafa seeroon lool ci at yu ñu weesu dafa wàññeeku bu baax. Cheikh Ndaw ak Bàcci Sow ñoom ay opérateur économique lañ.
Vraiment engrais nim ñu ko joxee ñun ren neex na suñu xol torop, te it noonu lañ ko bëggee. Hectare bu ne dana la jox 6 sacs engrais, jox la 6 sacs urée. Urée bi 10 000 la, engrais mboq bi 9500, engrais gerte bi 6500, bu dugub bi 7500, bu gerte bi 6500 lañ ko jëndee ren, te daaw 8000 lañ ko doon jëndee. 1500 1500 yooyu macha Allah. Directeur bii nag moom nu ngeen ko mën a jàppale ci semence bi rek, jàppale leen ko, ndax waa askanu Kaffrine danañ ci jot.
Fii ren moom lépp jaar na ci yoon, ñëpp jot nañ seen i engrais, ñu ngi ñëw, benn coow amu fi, ndax ñoom vraiment li woon seen liggéey dafa nangu. Ñun daal li ñuy ñaan mooy nawet bi yàlla na ko Yàlla eggale ci jàmm.
Ñoom ñi leen nag ne am nañ yaakaar bu baax ci mbay mi ci atum ren gii. Ndeye Awa Pay, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Directeur régional développement rural ba itam nee na ca kotap 15 000 tonnes yi gerte yi nga xam si moom lañ leen jagleeloon, la ca ëpp daanaka lépp jot nañ ca. Mamadou Badiane lay wuyoo, ñu teewlu ko Ndeye Awa Bey.
Ci wàllu jiwu gerte, région bi mu ngi xaarandiku 15 020 tonnes. Fii may wax ak yéen, 14 959,25 teew na, mu tolloog 99,59 %. Jënd nañ ci lu sakkan lu tolloog la teew ci 14 959,9,25 tonnes réceptionnées au niveau régional. 14 821,69 tonnes jënd nañ ko, mu tolloog 99,08 %. Bu ñu taxawee ci mboq mi, prévision bi mu ngi ci 1039 tonnes. Fii may waxee yéen, réception yi mu ngi toll au niveau régional ci 765 tonnes. Ci 765 yooyu, 400,2 tonnes béykat yi jënd nañ ko ba noppi. Bu ñu jëlee sorgho bi, 308 tonnes mooy prévision yi, 226,2 tonnes mooy réception yi fi ñu toll nii, 111,70 tonnes mooy li ñuy jot a jaayeego. Bu ñu jëlee sëb si, 462 tonnes mooy prévision bi, 310 tonnes mooy réception bi, 170,5 tonnes mooy quantité déjà achetée. Bu dee sésame bi la, 119 tonnes mooy prévision bi, 37,5 tonnes foofu xaw na néew, waaye nag wàññiwul dara, ñu ngi jël motuwaay pour mottali ko. Ci 37,5 tonnes yooyu, 26,3 tonnes yi jot nañ koy jënd. Ba ciment bi lakkalee Sénégal, da ngeen fexe ñoom yeneen ñaari usine. Fexe boobu ñu def mu ne ko nañ fexe def ko Sénégal foofu moom yeneen ñaari usine engrais. Phosphate bi nañ koy jël def phosphatage de fond, suuf neefere ak phosphate moo koy dundal, nga ciy béy ay at, rendement bi du wàññeeku.
Touba moom Abdoulaat Seck Sadaga nekkoon fi député, nekk itam au conseil collectivité territoriale, di waxaat ci ferme avicole ba mu fa taxawal. Tey jii nag xalifa général des mourides daal di koy dalal ci wàccaayu ko màggal gi, mu daal cay prox ndoolu ñaan ko ndigal ci nag ñuy mën a ñëw di seet boobule barab, waaye itam gis gaynde yamu fa duppee Fawzayni. Abdoulaat Seck Sadaga ak Papa Balla Gueye.
Ñëw ferme agricole intégrée Serigne Thierno Seck Sadaga, ñu ñëw siyaare su ko, laajaale ko ndigal, wanaale ko liggéey bi nga xam ne fi lañ toll ci tool yi, ci ferme bi, ak gaynde yi nga xam ne dañ koo tegoon ci loxo, mu dénkaat ñu ko, ñu téye ko, ñu yore ko, di ko laaj ndigal ci màgg bi, ndax mat la Fawze gaynde yi Fawzeyni ak barab bi ja pare na, def nañ ci liñ ci war def ci yëpp. Di ko wax ne ko bëgg nañ bu ñu joxee ndigal ñu ubbi ko. Mu ne joxe na ndigal nañ ko ubbi ci màggal gi, taalibeeg yëpp man dafa dem seeti ko. Loolu la ñu sëriñ bi wax, yaakaar naa mi ngi ci image yi. Mu joxe ndigal nañ ko ubbi, taalibe yi dem seeti ko. Tey ngeen góorgóorlu ci, da ngeen ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa, ndax dafa fekk loolu di loo xam ne dëkk bi daf ko soxla. Da nga ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa, te na nga xam ne fu ma toll maa ngi lay ñaanal, ndax xam naa ne liggéey Sëñ Tuubaa rek la ñu wax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Rab yëpp am na fa, am nañu bukki, jësit, mbaam àll, saaw ak yeneen rab yu bari ma nga fa, ay goloog yeneen, ak gaynde yi nga xam ne moom moo ko tudde Matlabul Fawzayni, ñu téye ko ci ndigalam. Loolu dañ ciy sant, gërëm ci, ñaanal Yàlla yàgg ko suñu kanam, di wax ne taalibe yi ñu xam ne barab ba seen baraba, ni ko sëñ bi waxee ne barabu murid yëpp la.
Commune bu Sadio itam ca département bu Mbacké la nekkee. Foofee askan wa la ñu bëgg moo di nag gën a ñoŋal alam ba, itam jëmbat fa ay garab, garab yoo xam ne sax ay arbre fruitier lay doon, di ñaax itam ñi nga xam si ñoo di fay yeewoo ñu gën ko suuxat. Kilifa yi ñoo fa doon def lu ni mel. Pape Mbaye Diaw.
Kilifa yi nekk ci Sadio nag, li nu bëgg rek mooy fexe ba xeex ñàkkum garab yi nga xamante ni moo am ca dëkk boobu, te loolu indi ay jafe-jafe ci askan wi. Loolu ba moo waral ñu daal di initier benn projet boo xamante ni at mu jot dañuy jëmbat 1000 garab. Jogomaay Jaw moo nekk maire bu Sadio.
Waa Sadio commune bi ànd ci ak tous les services techniques, ñëpp bokk jàpp ci ñu suivre loolu président wax. Waaw, suñu objectif nag ren ci campagne bi nii moom mooy planter 1000 manguiers. Loolu mooy objectif bi, comme dañ ne un ménage un manguier. Am na nag lu jot a ñëw, même bu fekkente ne bariwul.
Bi nga xamante ni nag ci lañ doon amal reboisement boobu, adjoint au sous-préfet de l'arrondissement de Taïf di rafetlu jëf ji, sàkku ci askan wi garab yi nga xamante ni jëmbat nañ ko, ñu toppatoo ko bu baax.
Jëmbat baax na, mais toppatoo moo am solo, parce que garab comme nit la, day juddoo, day màgg, day deset. Donc moo tax lu may lancer population may la jëmbat baax na, mais nañ ko toppatoo si ñu xam ne garab yi kenn moom ko, ñun ñëpp ñoo ci war a moom.
Ci Taïf nag, kilifa yi li nu bëgg rek mooy fexe fii ak 5 at garab yi nga xamante ni seeni meññeef nit ñi dañ koy jëfandikoo ëpp ci garab yi ci dëkk boobu. Loolu nag ngir mu am rek, il faut que rek at mu jot ñu daal di jëmbat ay garab yu bari. Loolu nag ñu ngi ciy woo askan wi, su ko defee rek projet boobu mën a antu. RFM Touba, Pape Mbaye.
33e olympiade yu ère moderne doon am ca Paris. Jamono ji sax cérémonie clôture bi moo ngi wéy ca Stade de France. Final yu mujj yi tamit ñoo ngi leen doon jongante ci dimanche bi. Ci basket ci jigéen ñi, France ak États-Unis ñoo doon jongante. Américains yi ñoo mujj yóbbu ndam li, benn poñ moo dox seen diggante ñoom ak waa France. Ci tableau médaille yi nag, réew mi raw ci Jeux olympiques yi mooy États-Unis, am 126 médaille, 40 yëpp wurus la. Chine nag jël deuxième ak 91 médailles, 40 yi ñooy or. Japon nekk ñetteelu réew mi nga xamee ne kon moom moo nekk ci podium bi ak 50 médailles, 18 ñoom ñooy médaille wurus. France mi organisé po mi nag nekk cinquième. Réew mu njëkk mu Afrique mi nekk ci podium bi Kenya la, nekk ci kon fukkeelu classement, fukkeelu rang bi ak juróom-ñaar ci àdduna wërngal këpp ak 11 médaille, ñeenti ñooy yu or. Ñëw ci réew mi ak football ci wàllum jigéen ñi, Aigle de Médina finalement qualifié na kon ci Ligue des champions bu CAF. Ñoom dañu daan Determine Girls ci 2 bal ci 1 ci dimanche bi. Assemblée générale bu Renaissance sportive de Yoff ci góor ñi kon ci football ba tey ca Yoff lañ ko doon amale. Njambe Diop moom moo wuutuwaat boppam beneen mandat bu 4 at moom lañ ko jox. Kon assemblée générale bi moom moo ko jox. Gannaaw assemblée générale bi nag, mu wax li nga xam ne mooy yéeneem ci boppu Renaissance sportive de Yoff. Ñu teewlu kook Moustapha Fall.
Di wax alhamdulilah rabbil alamin. Waa Yoff dañu dénkoon dénk boo xam ne dañu dénk pour 4 at. 4 at yooyu ñu liggéey si. Biñ si liggéeyee ba pare, Yàlla jàppale ñu. Objectif bi nga xam ne moom lañ amoon mooy yéegal équipe bi au moins en Ligue 2. Yàlla may ñu loolu, ñu siy sant Yàlla bu baax. Waa Yoff nag ñoom ñoo moom équipe bi. Biñ demee assemblée générale, ñu jugé, xool li nga xam ne ni moom la ñu dénkoon ñun lan lañ ci def. Biñ leen joxee résultat yi, ñu apprécier ko, tax ñu demandé ñëwaat pour que ñu toogaat. Donc le comité directeur, deux tiers toog fi, am beneen tiers boo xam ne dafa génnoon, ñu andiwaat ñeneen. Donc moo waraloon tey ji ñuy monter le bureau du club. Yàlla def ñu wóoluwaan ma, tegaan ma fi. Ma si wax alhamdulilah, ndax loolu ku ko am war nga sant Yàlla.
Tey fan ngeen toll ci liggéey ci stade?
Waaw, loolu suñu objectif majeur la, parce que jàpp nañ ne ren ji vraiment war nañ mën a recevoir si suñu terrain. Loolu nag, commission bi nga xam ne mooy saytu loolu si fédération bi ñëw na fi teew fi. Bi ñu ñëwee, xool nañ, rafetlu nañ liggéey bi, waaye dafa am loo xam ne dafa manqué. Ñu ne ñu balaa ñuy ñëwaat, bëgg nañ loolu nga xam ne moom manqué ñu def ko. Yàlla def na ñu ngi si commencé nañ liggéey bi. Incha Allah yaakaar nañ ne balaa weer bi di jeex, incha Allah balaa championnat bi di commencé, dinañ ko pare. Buñ ko.
Ko paree ñoom ñu ñëwaat pour xool nañ koy évaluer pour vraiment fi nga xam ne nii foofu lañ bëgg mooy si 4 ans yi di ñëw yéegal équipe bi en Ligue 1. Yàlla dimbali, parce que jàpp nañ ne incha Allah bu ñu recevoir suñ terrain fii ak 2 ans dinañ mën a yéegal équipe.
Ndiamé Diop, président bu Renaissance sportive de Yoff, amaat palum 4 at di beneen mandat ci bopp Renaissance sportive de Yoff ci ab assemblée générale bu ñu doon amal ci dimanche bi. Dem ba ci Richard Toll, foofe final régional bi doon dox diggante foyer bu Richard Toll ak Nord Académie. Foyer bu Richard Toll nag moom mujj gàddu ndam li gannaaw bu ñu amee ndam ci kaw Nord Académie 2 buts à 1. Ab final régional la woon kon ngir xool ban club ci ñoom ñaar ñi ñooy yéeg en national 2, muy match bu métti bu ñu sukkandikoo ci coach bu foyer bu Richard Toll, Malick Ba. Ñu teewlu ko ak Mamadou Diagne.
Difficulté bi mooy adversaire bi ñu doon dajeel 3-5-2 la doon joué. Sama équipe ñi ma ci yor ñu bëri xamuñu dispositif boobu, tàmmuñu système de jeu 3-5-2 bi. Loolu moo waral en première mi-temps mu am tuuti ay jafe-jafe ci positionnement wu ñenn ñi. Boo xoolee sax, équipe adverse bi amul dara lu mu produire ci jeu, mais suñu positionnement wu joueur, positionnement yu bon yi, loolu la doon exploité pour di ñu attaquer. Mais deuxième mi-temps bi ñu ñëwaatee, ñu defaraat équipe bi, rectifier équipe bi, changer dispositif, parce que dama leen mujj fekki ci 3-5-2 bi ñuy jouer ñoom, ci laa leen fekki égaliser, gagné leen ci. Nit ki bu ngeen di xuloo wala ngeen di xeex, boo toogee ba xam nu mu ñëwee, yow war nga mën am stratégie ba nga xamante ni yow it war nga ko mën adopté de telle sorte que boo ko gaañul moom du la gaañ. Pour l'instant dañuy savourer lii, parce que Waalo yàgg nañu wut lii, Waalo yàgg nañu daw ci gannaaw lii. Xëy na li Olof yi di wax, lu jot yomb. Ren la ko Yàlla jotal, yomb na, nañ ko savourer.
Yomb na ren gannaaw ay at yoo xam ne kon ñoo ngi ko doon yóotu muy monter en national 2. Kaddu yi Malick Ba, entraîneur bu foyer bu Richard Toll. Mamadou Diagne suñu ndaw la foofe ca Richard Toll ak li ko wër, moom moo ko doon tataan. Ñu jeexale sport weekend bi ak niveau d'exécution bu chantier yi nga xamee ne mooy chantier ci wàllum tàggat yaram ca région bu Sédhiou. Foofee nag lañ bind ci kayit yi ak lañ fa fekk dëgg-dëgg dafa wute lool, di ab constat boo xam ne ministre de la Jeunesse, des Sports et de la Culture moom ma fa dem jamono ji ca tournée d'inspection moom moo ko seetlu. Khady Diène Gaye moom mooy ministre bi, ñu teewlu ko Bakary Konté.
Tey nañu agsi fii ci diwaanu.